Al leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. L'Observateur mi xëy ci matchu Sénégal Gambie la ñu koy dooree. Yéenekaay bi di ñu ci xibaar ni tey bu 14h jotee la Sénégal di jongante jonganteem bu njëkk jëm ci Coupe d'Afrique des Nations bu ren bi, ci digganteem ak Gambie lay doon. Gambie bi nga xam ni 11 octobre 2008 moo daaneloon football bu Sénégal, ndax ba El Hadji Diouf wootee guerre ni waa Gambie wuyoo mooy éliminer Lions yi ba noppi tojote màkkaanu Fédération sénégalaise bu football. Jamono ji woy bu bees bi nga xam ni mooy yëngal Banjul mooy Sadio takkana jabar, waaye Le Soleil xamle na ni gaynde Sénégal yi pare nañu ngir soppi la woon ci seen digganteeg Scorpion yu Gambie yi. Les Échos di ko dëggal, ndax journal bi nee na gaynde Sénégal yi seen mission lenn képp la, te mooy daan Scorpion yi, ndax Kalidou Koulibaly nee na match bi final la ci ñoom. Paul Saintfiet di entraîneur bu Gambie moom teg na ca ni ñoom ragaluñu Sénégal benn yoon, te Scorpion yi ñoo gën a tàng gaynde yi. Omar Colley di capitaine bu équipe bu Gambie bi moom dolli na ci ni yaayam sénégalaise la, waaye du ko teree défendre couleuru réewam. Mu teg ca ni match bi final la ci ñoom. Ba tax na yéenekaay bi ne gaynde Sénégal yi xel mu dal lañu am ci seen diggante Scorpion yi, waaye ñoom Scorpion yu Gambie yi kenn xamul ni ñuy ñëwee. Li ñëw te ñépp xam ni mu ñëwee mooy bus rapide transit bi. Le Soleil ne njiitu réew mi Macky Sall dalloo na BRT bi niki démb, ba tax L'Exclusif ne plan Sénégal émergent suqali na suñu transport bi. Njiitu réew mi teg ca ni jéego la ngir rek ñu daal di jëm ci modernisation. Ahmed Aïdara di maire bu Guédiawaye, di ville bi nga xam ni fa la ñu doon dalloo lii di BRT bi, rafetlu na BRT bi ba noppi nag di ñaan rek ngir ndawu Guédiawaye yi ñu daal di leen di boole ci recrutement yi. Dakar Presse ñëw ci BRT bi ak i chiffre am. Journal bi ne 419 milliards la ñu def ci BRT bi. Si koppar googu 69% yi ci gafa réew mi la daal di jógee ak i partenaire am, 31% ci secteur privé bi la jógee. Bus yi nag toll na ci 121 yoo xam ni dañu ko climatiser, bu ci nekk am 150 places, port USB ak wifi. Bus yi nag dina daw li ko dooree 5 heures du matin jàpp 23 heures, gannaaw bi mu fi defee li nga xam ni moo di TER, BRT ak autoroute bi. En relief yéenekaay, Macky Sall le bâtisseur la ko tuddee. Ba tax moom njiitu réew mi si la Dakar waa Quotidien ne ab réew ay tabaxkat ñoo koy tabax, waaye du ay tojkat. Ñi mu jàppee tojkat di Ousmane Sonko ak i ñoñam ñoo ngay doxal, ndax si jamono ji ci wutum koppar lañu nekk ngir campagne électorale yu atub yu jongante njiitu réew yu atub 2024 yi. Yoor yoor bi ne patriote yu diaspora yi jot nañoo dajale lu toll ci 478 millions 365 mille francs. Ñoom waa Pastef, seen candidat beneen di Bassirou Diomaye Faye, 2 minutes pour lire l'essentiel nee na moo Karim Wade la ñu topp rek ngir invalider leen, maanaam ngir génnee leen ci course bi si ñi nga xam ni ñoo war a jongante ci jongante njiitu réew yu atub 2024 yi, ndax bu dee ki nga xam ni moo di Karim Wade, mbirum double nationalité moo ko tënk. Thierno Alassane Sall ci Tribune yéenekaay ne ba tey Karim Wade mu ngeek nationalité française am, kon mënul bokk ci jongante fii ci réew mi. Le Quotidien di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na Thierno Alassane Sall double nationalité bu Karim Wade bi lay ñaawlu, waaye ñi fare Karim Wade nee nañu Karim Wade renoncé wu na ci deuxième nationalité bi. Les Échos di ko dëggal, ndax yéenekaay bi nee na waa coalition Karim 2024 xamle nañu ni Karim wan na ginnaaw nationalité française bi mu amoon, ndax nee nañu def na formalité yépp te autorité française yi nangul nañu ko ko. Waaye Fatou Thiam weddi na ko ba mu set, ndax xamle na ci L'évidence ne Karim Wade masul renoncé wu ci nationalité française bi mu yor, ndax da cee ami avantage. Mu dolli ci ni moom Fatou Thiam ci Le Peuple Quotidien ne Karim businessman la te nationalité française bi da koo amal njëriñ, ndax moo koy tax a garder société yi mu tabax en tant que français. Bu dee Diomaye Faye nag moom, yoon problème bi mu am ak yoon moo ko nar a suuxal. Khalifa Sall ci lii Quotidien moo ngi woo Sénégalais yi ngir ñu dem jëli seen ay carte électeur, ndax mooy xeex bi nga xam ni mooy xeex bu njëkk jëm ci jongante njiitu réew yi. Ca ba ñu koy investir foofee ca Mermoz Sacré-Cœur la yëkkatee yooyu le kàddu. Njiital jëwrin yi di Amadou Ba moo ngi ci tournée économique, Direct News moo ñu ko xamal. Yéenekaay bi ne Amadou Ba moo nga ca Casamance ni ki démb ci dibeer bi la daal di dem Nemmeeku ji woon chantier bi nga xam ni mooy chantier d'aménagement bu Fuladu bi nekkee ci région bu Kolda. Le Point Actu: mbaadu diggante Macky Sall ak Amadou Ba daa neexatul, ndax Macky Sall bi muy jóge ca Nouakchott, Amadou Ba teewul ca ña ko doon tertu. Ziyaare omarien ba ñu doon dem, ku nekk sa yoonu bopp nga jël. Ba ñu inauguré BRT bi, président Assemblée nationale ak jawriñ yu bari teewoon nañu, ba mu des moom Amadou Ba. Ba tey Mame Mbaye Niang, Moustapha Diop ak Souleymane Jules Diop, ñoom ñooñee ñëpp dañoo taxaw ne ànduñu ak Amadou Ba te Macky waxul. Te moom Amadou Ba bi mooy yoon bu njëkk mu daal di démarqué wu ak Macky Sall, ndax li mu xamle mooy bis bu faloo du def copie collé. Coowal faux billet kañ lay jeex ci réew mi? L'Indépendant moo ngi ñuy xibaar ni waa brigade de recherche bu Dakar lu toll ci 50 millions ci ay euro lañu daal di jàpp ni ay faux billets. Njiit la di benn Guinéen, yoon teg na ko loxo. Lañuy ndar keppeeli ci yéenekaay yi, ma jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.